Mooy ku Yàlla goreel. Xurru ci arab mooy ku am liberté. Arab bu ne anta xurrun, yow am nga liberté de, mooy yow ku noppaloon, ku am liberté nga. Lu neex wax, fu la neex dem, fu la neex tëdd. Waaw, comme tey ji nit buñ ko tëjoon kaso, ñu xëy si ba génne ko ni ko anta xurrun, yow goreel nañ la, am nga liberté, demal. Waaw, mooy koo xam ni am na liberté, lu ko neex def. Xurru moo jiitoon armée bépp. Bi mu digloo discours imam Xasayni bu dafa tiit, ndax booba leeru Yàlla mi ngi ci moom. Allahu akbar. Ndax dañuy wax ni sëñ Samba daan ko junj, daan wax naan wax ju bàyyi ko ci aw làmmeñ, nee na ci ay nopp rek la yem jàll, waaye wax ju bàyyi ko ci xol, ci xol nit lay dem direct. Moom xurru daa fekk wax ji da ko dégg, da ko dégg ci xol, taataan ko ci xel. Bi mu ko dégg, automatiquement dafa tàllal loxoom, daani man maa jiite armée bi, waaye bis ki tey tànn naa dee tabbi aljanna, damay ànd ak seen Ousseynou rek. Dàqu fasam dem ca camp Ousseynou. Ñu jiitoon xare bi ñëpp tiit, ndax xurru moo doon gaynde gi, moo doon capitaine ba, moo jiitoon armée ba. Tiit, ñëpp tiit.